Salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokku internetu Kabir TV. Amaat mbégte, kontaante teewaat ak yéen seen biir émission Au Calme. Au Calme nag, comme ni ñu leen ko waxee woon, noonu lañ koy defee ci quartier bu ne, bés bu ne ak quartier bi ñuy ñëw. Ngeen koy am samedi bu ne. Dañuy ñëw waxtaan ak ndaw ñi, waxtaan ak jeunesse bi, indil leen benn thème. Donc tey ñu ngi fii ci quartier bi ñuy wax Mbour 3, daal di fii ñëw war a waxtaan ak ndaw Mbour 3 ci thème bu am solo. Dañ leen di bàyyi kenn ci ñoom nuyoo, joxe turam ak santam, daal di ñuy wax ci domaine bi muy yëngu. Daf ci am solo. Jëwriñ, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet Kabir TV.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, téléspectateurs yi, maa ngi leen di nuyu. Ku nekk si turam ak santam, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Waaw, man en fait maa ngi tudd Djibril Sow, dëkk fii si Mbour 4. Waaw, nekk sama domaine li may gën a yëngu mooy tailleur. Waaw, damay ñaw, waaw.
D'accord.
Waaw.
D'accord, mu ngi noonu, mu nekk Djibril, moom it di yëngu ci ñaw. Donc mi ngi fii ci quartier Mbour 3. Xam ngeen ne émission bi nag nii lay faral di demee: dañuy waxtaanee au calme, ñëw ci quartier bi, teg suñu gerte ataaya, laal suñu bassin, def ko yëfi jeunesse, waxtaanee ko. Donc tey ñu war a waxtaanee actualité, mais balaa ñoo dem ci actualité bi, ci thème bi, dañu koy bàyyi moom it, moom mi ñu téyel ataaya bi, joxe turam ak santam ak ci domaine bi muy yëngu. Soxna ci, ñu bàyyi la nga nuyoo gaay yi.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Ngay fay.
Di nuyu sama naataango yi ma toogal fii nii. Waaw, da lay wax dal jàmm tout d'abord ci suñu quartier bi. Macha Allah, maa ngi tudd nag Nafi Diédhiou.
Nafi Diédhiou.
Waaw, da yëngu ci affaire restauration.
D'accord.
Ok, merci.
D'accord, mu nekk Nafi Diédhiou di nekk ci domaine restauration. Ñu bàyyi ko, xam naa xar kanam bi ràññee ngeen ko, moom it ñu bàyyi ko mu nuyoog gars yi.
Waaw, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Di nuyu waa Mbour 3 ñëpp, di nuyu waa Mbour 4, di nuyu képp ku ñuy seetaan. Tur bi di Ouz Rafaya, di artiste musicien comédien, di bëgge ñëpp.
D'accord, di bëgg ñëpp. Tey nag ñu war a waxtaanee thème bu am solo, ñu gën koo xam ci actualité. Donc nag gannaaw ba émission bi moo ni mel, te du ñàkk saa su ne rek ñu indi leen benn thème bu am solo ci quartier bu ne. Tey ñuy waxtaanee lu am solo, ñu gën koo xam ci jaay doole. Bu ñu naay jaay doole, ci fànn yu ñu koy ràññee bëri na: doole ci kàttan ou doole ci am-am wala ci xam-xam wala ci domaine bu mu mënti doon rek, dañ koy faral di remarquer jamono yi sax muy yemook actualité, muy jaay doole. Ku baax, tey li ñuy waxtaanee mu nekk phénomène wu am solo, muy jaay doole. Lan nga ñu mën a wax tey ci émission bi nga xamante ni mooy Au Calme? Waaye lan nga mën a wax tey gars yi ci li nga xamante ni rek mooy actualité, muy jaay doole?
Waaw, asalaamaaleykum, may nuyoo waar rek. Bon, en fait li nga wax ni presque actualité la, mooy dox ci dëkk bi. Du loo xamante ne nii sax jar na ñuy sori, parce que ñun fii ñu dëkk fii muy Mbour 4 rek, yàggu fee jóge, mën naa ne sax jógewu fi. Waaw, parce que en fait toujours xam ne daanaka ay quartier bi nga xamante ne nii c'est pas populaire. Nit ñi nga xamante ne nii seen doole, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñoo nekk ci quartier bi. En fait ñu dëkk ak ay bonne volonté yoo xamante ne waroon nañoo mën a ñëw jàpp ci quartier bi. Mais ñoom ñooy wëlbatiku en fait ñëw di jaay doole. Waaw, mu nekk li nga xamante ne nii tam c'est généralisé, maam du fii kese. Chaque jour Domaine yëpp nga koy gis.
Domaine yëpp nga koy gis quoi.
Actuellement domaine politique bi, soo déglu moom la ñuy wax, diw la ñuy jaay doole, kii la, kii moo bëgg def nii diw, kii moo bëgg def nii diw. Kon donc nekk na loo xamante ne nii daal kenn mënta wax lépp, mais en fait daal actuellement daal adduna bi daal foofu la toll si jaay doole, ku mën sa moroom bon nga duma. Voilà.
D'accord, daaj ku mën sa dorom nga, ku mën sa morom di nga duma. Pour lan jaay doole? Pourquoi jaay doole? Est-ce que jaay doole war naa am?
Bon, jaay doole de moom, je pense que ni commencé na depuis ca jamono yonente ba.
D'accord.
Tout léegi muy ba ci mala yi sax, ñoom dañuy jaayante doole seen biir boo xoolee.
Mais entre humain, mala yi bu ñu jaayante doole seen biir, parce que ñoo ay mala nañ quoi.
Entre humain tamit foofu nag moo raw aussi, parce que kenn ku nekk tey sa dañoo topp sa naf sa bakkan laa ko mën tuddee.
D'accord, mais lan moo tax nga ne jamono yonent bi la ñu remarqué jaay doole? Kan lañ fa daan jaay doole?
Parce que yonent bi ñoom dañ ko bëggoon jaay doole ci dëkk bi nga xamante ne fa la dëkk. Ñu bëggoon ko fay jaay doole.
Yaa ngi dugal sa bopp de.
Non, dugaluma sama bopp, parce que à chaque fois tamit ñu dañ ñu koy jàngal, ñu koy xam tamit. Ñu koy màggalee. Te jusqu'à présent tamit da ngay dem ñu naan la, ñu lay fàttali, parce que xam tey jii ñun fekkee wuñ jamono jooju noonu.
Dëgg la.
Mais mel ni dañ ko fekkee parce que dañ ñu koy wax li ci amoon. Détail par détail.
Ba pare li nga jàngoon yaa mu méngoog aussi li ngay dund.
Voilà.
Parce que yaa ngi koy gis. Mosoo jaay doole kenn?
Ah, Pour l'instant de jaayuguma doole kenn. Ah, ci lu bokk peut-être loo xamante ne yëguma ko. Mais ci li mu nekkul ak sama coobare bopp daal.
D'accord. Ousse, jaay doole mooy lan?
Bon, jaay doole dafa doon loo xam ne nii tey jii nii soo nee jaay doole, ñu bari dañ koy gis ci sens bi nga xam ne nii si day doon puissance. Alors que jaay doole dafa bëri façon. Ñii dañ lay jaay doole ci am-am. Ñii dañ lay jaay doole ci xam-xam. Ñii dañ lay jaay doole ci kàttan, ci wax. Ci lépp. Maanaam jaay doole dafa doon loo xam ni moom moo tënk jamono gi fi ñu toll nii.
Lu la ci waay ëppale dala koy wan.
Lu la ci waay ëppalee wan la ko.
Kon yow mës ngaa jaay doole de.
Waaw, du ma ne déedéet, du ma ne waaw.
Ah, mais foog nga wax waaw wala nga ne déedéet quand même.
Peut-être am na. Waaw, du xam nga xale moom, xale dina jaay doole moroomu xale.
Affaire bi Xale rek.
Non. Non, man jaay doole peut-être xale jaay naa ko doole. Mun naa gis leneen jaay ko doole.
Waaw, mais léeg-léeg di nga ëppale ni dara, wan ko ni carrément lii yaa ko ëppale.
Waaw, loolu.
Ci domaine bu ne.
Loolu jikkoy sénégalais la. Loolu jikkoy sénégalais la. Loolu moom jikkoy sénégalais la, kenn du jikki. Donc tey jii nii jaay doole gi mun nañ ne rek li fi am ci semaine bii nii rek ci Ngor tamit. Donc mu doon loo xam ne nii dañ koy naqarlu. Dañ koy naqarlu loolu tamit, jaay doole boo xam ni kenn xamul fu mu yem la. Mu doon si politique bi, si milieu bi, si domaine yëpp. Mu doon loo xam ne nii daal thème bu am solo la.
Mais lan moo waral ba nga ne jaay doole foofu ci Ngor? Lan mooy cause bi? Politique la wala lan la?
Non, man moom am na yoo xam ne du ma ci bëgg a xuus. Du ma ne politique la, du ma ne lii la, parce que kenn xamul, Yàlla rek a xam. Mais li fa am daal na naqaru nañ ko, doon na lu metti lool. Du ma ne lii la, du ma ne lee la nag, parce que kenn xamul, parce que ñun ñëpp ay nettali dong la lañ ci am.
D'accord. Ousse, yow en tant que artiste rappeur, domaine bi ngay yëngu, lan nga ci remarqué selon li nga xamante rek moom mooy jaay doole?
Waaw, bon, jaay doole amaana si milieu bi ñu nekk, milieu artiste bi. Doon na lu ci bari lool. Mu doon loo xam ne nii ba ci concert dinañ la ci jaay doole. Studio dinañ la ci jaay doole. Artiste bu la jiitu si musique bi dinañ la ci jaay doole, xam nga.
Mais ci nan quoi, ci nan lañ leen di jaay doole ci studio bi?
Waaw, maa la njëkk a rap, dama la koy won. Maa la njëkk a way, dama la koy won. Waaw, te dama tey jii nii mun nga dem di enregistrer.
Aussi ku la jiitu ci nekk bu la dem, boo ñëwee foo mu wan la fi ngay
Waaw, xam nga dama jaay doole weesul tey jii nii man mun nga ma fekk artiste mu leer na moom man maa la njëkk a way. Nga fekk ma studio ba. Ma maanaam man ma fekk la fa nga war a enregistrer, ma jaay la doole njëkk la enregistrer te doo ci mun dara.
Ah mais non.
Dama lay wan ni maa la fa jiitu.
Jaay doole.
Non, loolu si jaay doole la bokk.
Injustice quoi.
Waaw, lépp si jaay doole.
Est-ce que nekkul ki waroon doxal yoon ci studio bi moo ko doxalul moo tax?
Non, amaana tey jii nii xam nga studio dafa doon loo xam ne nii musique sa laay wax, musique dafa doon loo xam ne nii dafa bëri ay mbóot yi ci nekk nii. Donc tey jii nii fa ngay jaayante doole, loolu noonu du si ñàkk quoi.
Maanaam da ngay jaayante doole ba maanaam ki la raw sax ci talent daf laa jaay doole ba La talent.
Waaw. Da ngay xeex rek ba génn ci après.
D'accord nga ci loolu mu wax, parce que bu fekkee tamit lu la ci waay ëppale wala soit aussi ci domaine bi nga nekk buñ la ci boo foog nga xeex imposé wu yow it jaay doole moo la ci tax a génn. Donc nga wax ci micro bi, mais est-ce que noonu lay demee?
Bon, xam nga comme li mu wax, bon, jaay doole pour man moo olof bi muy indi jaay doole. Mooy nga jaay sa doole pour nga jaay sa doole yow pour nga mën a am revenu.
D'accord.
Mais du jaay sa doole ngir lan, ngir war sa morom man maa la ëppalee nangam wala nangam. Waaw, mais en fait li mu wax tam du ma ko bañ quoi, parce que li nga wax sànq injustice nga ko jàppee, mais injustice mooy jaay doole. Parce que bu nit demee mën nga yóbbu nit justice fekk si doole, si jaay ko doole nga ko. Nga waaw, voilà, nga ko teg quoi. Waaw, mu nekk li nga xamante ne nii tam franchement bari na lool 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 lool, mais tam dama jàpp ne rek nit ku nekk bu gëmee ne Yàlla tam mooy séddale rek, buñ gëmoon loolu tam jaay doole du mën a am. Parce que pour man jaay doole, nit ki da nga ko war a jaay doole ba war ne ko maa la ëpp doole ba pare nga jël sa doole yow dimbali ko mu am doole tolloog yow.
Waaw.
Maam aduna bi noonu la waroon doxee, suñ doxee woon noonu rek problème du am.
Mais yow mosoo jaay doole kenn?
Non, man awma doole.
Mais doole force peut-être amoo ko, mais doole ci leneen quoi. Xam-xam mosoo ko jaay kenn.
Su ma ne aw ma doole si lépp, généralement dama généraliser, aw ma doole, maanaam doole bi du ma xool doomu aadama ba jàpp ne man maa ko ëpp dara.
D'accord.
Kon foofu mënu ma am. Donc mënu ma am doole.
D'accord.
Ku ma gis rek damay jàpp ne yaa ma ëpp doole, yaa ma mën, yaa ma sut, yaa ma def lépp. Donc même su ma la ëppalee sax, man xam nga mën naa jébalu quoi pour yow ko nga Yokk ma doole man. Noonu laa gisee man doole quoi, mais
Maanaam yow sa am-am, sa pouvoir naagu woo ci quand même.
Voilà.
Da nga préféré séddoo ko gars yi.
Waaw, parce que Parce que Wolof day wax lu am solo.
Te coow du jib.
Mu ne jàmbaar amul, ku Yàlla dimbali moo am.
Dëgg la.
Waaw, kon donc yow amoo doole, Yàlla moo am doole. Yàlla bu coppatee as tuutam xëpp la.
Walaay.
Après yow war nga mën a dimbali ñi nga xamante ne nii tamit Yàlla peut-être Yàlla xañul leen sax, mais peut-être Yàlla tollalewul ak ñoom. Yow nga jéem a toll ak ñoom, mais waroo leen jéem a mën a sut. Pour man daal, waaw, si waaw, pour man nit ku normal daal noonu nga war a dundee.
Dëgg it.
Waaw, boo amee doole daal, xam nga sedd si nit ñu quoi, ngeen am doole yéen ñëpp, ngeen mën a longoo dem, bu ko defee doole gën a bari.
Waaw, mais sénégalais du def loolu parce que moom dafa jàpp ni bu la dimbalee ci doole mu ak moo xam ci alal ji la, moo xam ci xam-xam bi la, da nga ko koy ëppale. Vaut mieux que mu jox la lu tuuti li denc lu bëri li.
Waaw, xam nga pauvre mënoon naa ñàkk, maanaam ñàkk am mënoon naa ñàkk, parce que ku ne fii boo seetee koo takkalool fi mu ne ñun ñu fi toog sax.
Mais boo Nee ñàkk mënoon naa ñàkk.
Non, ñàkk mënoon naa ñàkk si, parce que xam nga lu tax ma jox la exemple.
Mais Yàlla bind am ak ñàkk, nga ne ñàkk mënoon naa ñàkk.
Waaw, boo ma dégloo ma ñëw.
Ñëw.
Ma maa ko wax, dama lay leeralal ba mu leer.
Waaw.
Boo gisee ma ne la ñàkk mënoon naa ñàkk. Maanaam da ngay xool ba si màq ñun asaka. Imagine toi yow Yàlla da lay dénk ay milliards. Mu wóor na ne yow mënoo ko lekk.
Wallaay.
Sa doom mënu ko jeexal, sa sët naki noonu. Nga dëkk ak koo xamante ne heure bu xëyee peut-être yaa ngi koy romb si tali bi. Ba si jàng yi nii, ba si ustaas yi def jàng di jàng si diine, affaire yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi comprendre? Da ngay gis koo xamante dañ naan la ñoom bu ñu paree conférence seen poche yi weccet dong lay fees.
D'accord.
Kon donc moo lay won ne donc nit ñi ñoo dimbalantewul.
Ok, maanaam ci Sénégal foofu sax nga nekk quelqu'un koo xamante ne nii bu fekkee Yàlla dimbali na la doole moom da nga koy dégg rek, moo xam ci ñàkk ko ci kàttan, moo xam ñàkk ko ci am-am ba ci xam-xam, da ngay préférer nekk quelqu'un koo xam ni da ngay jël dóor def ko muy waar quoi.
Waaw, xam nga.
Maanaam naxaate def yëfi truand, société bi yàqu, li ko yàq mooy ñi am ñoo dimbalewul ñi amul. Xam nga lu waay ëppale sa morom wan ko ko, parce que yow bu fekkee da nga am alal, dem am xam-xam yor ko te séddoo ko, man su ma entraîné jee ba ceena yor sama doole, defe naa dama koy ñëw foqati ko, jaay la ko, jël sa téléphone, génne jaas yi, jël sa téléphone, jël sa alal te doo ci mun tus.
Bon, loolu man du ma ko appuyer, man mënu ma comprendre, maanaam man ku ñàkk. Mënu ma comprendre ne nit ñàkk na. C'est que nit da ngay doylu quoi en fait. Ñàkk mu ngi si ñàkk doylu.
D'accord.
Boo ñàkkee doylu rek ñàkk nga, parce que tey le fait que nga am juróom, boo jàppee ne yow juróom bii nii mën nga see faj sa soxla. Donc ki yor 100 francs du la sonal.
Du jamono yii de.
Waaw, non, si mu ngi dépendre si gëm-gëmu nit ki. Man li ma selon man li ma gëm.
Yow juróom loo ci mën a def saa yi? Loo ci Boo xiifoon nii tey loo ciy lekk?
Juróom loo si mën a def? Bon.
Mburaake juróom amatul.
Mbuuraake juróom amatul.
Gerte kemb defe naa juróom amatul. Dootoo ko yëy, caaf juróom amatul. Nooy def ci juróom
Waaw, mais lu mu loo juróom mën na jar, da ngay xool li mu mën a jar rek nga jënd ko.
Yi? Nu muy jar?
Waaw, nga xool li mu mën a jar rek.
Mais Rek may wax lu muy jar.
Bu fekkee mënta jarit nga saraxe ko rek.
Waaw, mais looy saraxe te xiif?
Waaw, non, exemple laa la jox, dama la bëgg wax ne maanaam boog nga saraxe ko yow yéene si loolu noonu, peut-être yow Yàlla fee la si yiw yow, après yiw boobu après mën nga see suuri ëllëg.
D'accord, mu nekk la am solo. Tegal fuurit bi, tegal fuural bi, ndax loolu it am na solo. Fuural wi ngay def nii lu am solo la. Mi ngi noonu gerte gàngoog aussi. Di leen ko fàttali émission benn mel, dinañ def ataaya, waxtaanee ko relax au calme. Jaay doole, yaa ngi ataaya, ataaya bi xam naa ni léegi mu antu. Dégg nga ko li mu wax léegi, affaire yi dafa xaw a technique te xaw a doy waar lool ci jaay doole. Yow defe naa mosoo jaay doole kenn selon li nga wax.
Waaw, ah, ci li may bàyyi xel bokk.
Ci li nga bàyyi xel.
Waaw. Ci li ma bàyyi.
Instant bi nii koo mës a jaay doole moment bii nii?
Ah, gisaguma ko de.
Gisagoo ko. Remarqué woo ni benn moment rek am nga ci jaay doole boo wane?
Mais ëppale ma kenn ba jaay kenn dara.
Parce que souvent jigéen ñi damay faral di gis ni tey bu la Ousse tooñoon tey, coow am ngeen war a kii dara, yow di nga ko wan ni man am naa benn magu gendarme wala benn magu policier, xam nga. Donc ci yoon rek peut-être yow jàpp nga ni am nga papay policier, war nga yóbbu Ousse ci yoon, te ni nga koy jaaralee ci yoon sax jaay doole lay gën a nduru, waaye du nduru yoon, parce que tey bu fekkee da ngaa indil Ousse plainte, plainte bi dafa war a jaar ci chef de quartier, chef de quartier indil ko Ousse, Ousse doo ko wuy ji. Mais yow da ngay préférer dem sa grand bi wax ko ko Ousse ma tooñ, moo ma sàcc, moo ma def nii, kooku woo Ousse, ma napp ko, menacé ko, indi ràpp tëj. Bari nañu ñu tëj ci kaso bi tey, jaay doole leen fa yóbbu.
Loolu kenn werantew ko. Am ñoo xamante ne moom ci loo yooyu charte nañ ne ci kaso bi tey jii, parce que am ñoo xamante ne tëj nañ leen jigéen ay viol wala autre chose sax yoo xamante ne du ci ñoom, laale ñu ci, takkuñu ci.
Tu vois, mais tey jii am sa mbokku gendarme wala am sa mbokku policier, genre taxul nga jël nit, jël ko dem tëju ko. Ndax lan? Des fois yaa koy tooñ wala des fois dalaa xool bët boo xamante ne neexu la. Mais loolu noonu te même parent boobu di ko def day xool ndax kii sama mbokk la mu def ko, mais kooku tamit mbokku jàmbur la ki ngeen jël tëj ko ci loo xam defu ko, dafa am mbokk moom tamit. Te nit ku nekk ñaanoo Yàlla nekk place boo xamante ne dañuy ñëw di la jaay doole.
Mais da ngay bëri doole sax ba rey doomu jàmbur te du mujj fenn. Sénégal la am.
Sénégal moom lu nekk fi, loolu moom yaakaar naa loolu gën a ndaw ci li nga xamante ne moo fi nekk di am actuellement. Ndax saa su ne yenn saa yaa ngi gis tout le temps ay injustice yoo xamante ne.
Sénégal day am xëy sax, day am liggéey sax, nekk ci quartier, ci kër, am liggéey, rakkam wala magam amul liggéey, mu bëgg foog ni moom am na doole ci liggéey boobu mu am.
Mais loolu la faute à qui? Loolu ci parents yi la.
Nu mu nekkee ci parents yi loolu kay.
Parce que non, parce que yow da ngay am ñaari doom. Kii am na, kii amul, nga jël ki nga xam moo am, nga teg ko ci kaw ki nga xamante ne amul, noonu te sax kii am mooy nekk xale.
Mais am doole la de. Am alal ju bëri fii.
Waa dégg ñu ne doole doxul jàmm. Ah waaw, doole doxul jàmm parce que da nga gis da nga ànd ak nit koo xamante ne yorul, kenn jóge fële yor ay milliards am, ñu may ko ko.
Loolu lan la nga foog?
Ah, loolu li kiy wax sànq dama ne kii amul, ñàkk amul.
Ñàkk doylu am quoi.
Ñàkk doylu am. Ma loolu di ñàkk am na, ñàkk doylu am na.
D'accord.
Ndax am na ay milliards te doyluwul milliards yooyu mu am. Mu ñu bëgg a yokk leneen.
Ñàkk doylu am, maanaam yow li nga wax loolu. Li nga wax loolu teguwut.
Nit ñàkk am na, ñàkk am na, ñàkk doylu am na. Nit ñàkk na am dara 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 mu doyloo li nga xamante ne moom la am.
D'accord.
Nit ñàkk na doylu, nit am na bañ a doylu.
D'accord nga.
Non, d'accord naa si li mu jot a leeral sànq, leeralu ko woon. Bon, su ma ne ñàkk amul, doylu moo am. Maam ça veut dire que ki doyluwul moom xaw ma ci mbiram dara. Parce que àdduna bi moom yaakaar naa ne boo fi doyluwul moom bàmmeel rek.
Yow maanaam ñàkk doylu bi da nga cee ànd.
Ñàkk doylu am na ndax nit dina am loo xamante ne nit tey dina am.
Jigéen ñi ñoom ni lañ mel de, doylu wuñu.
Nit tey dina Mais ñàkk doylu ci yéen la njëkkee, ndax yéen tam ni nga am ku baax toog seen wet ngeen nekk fi ñukk dem xool keneen koo xamante ne leer na ma ne kiiwul sax.
doylu wuñu de jigéenu Sénégal.
Yàlla yéen, Yàlla bu leen moyoon suuf da ngeen naan ko Yàlla est-ce que asamaan dàqul.
Moo la duñ ji.
Léegi yow da ngay wàcc ne ci suuf ñu yéeg ci kaw xool, c'est que loolooy seen problème ñoom.
Mais yéen noonu ngi amee problème na ñàkk yéen noonu ngi amee problème na tey jii di nga gis góor goo xamante ne day nekk di liggéey, yor menuisier, di ci liggéey, di ci tedd, di yor jabootam. Xëy benn jour benn moromam romb ko yor kaakaar, mu ne pourtant kii ñoro naandu ataaya. Tout le temps léegi day bëgg ñëw kut ko kut dina am lu kooku am pour ñëw taxaw. Loolu tam ñàkk doylu la.
Waaw, mais
te pourtant am na ci góor ñi.
Waaw, parce que foofu
Bu leen jël yëf yi ko def ko ci jigéen ñi, en fait dafay am ci góor ñi, am ci jigéen ñi.
Léegi parce que foofu maanaam ñoom ñoo nekk ñoo xam ne ñoo doylootul, ñoo bëgg borom doole, bëggatuñu safal ñeex comme suñu genre yi nga xam ne suñuy nelaw doyul, xam nga, n'est-ce pas? Yéen a mel noonu. Yéen a fii wër borom alal yi, borom doole yi, ba tax ngeen di war di trahir mafia. Dëgg loolu dëgg.
Demeewul noonu en fait, parce que peut-être am na ñoo xamante ne ñoom noonu lañ mel. Mais pas tout le monde, parce que règle boo gis am na exception.
Exception mu amatul ci jamono yi.
Comme
ci seen yéen seen côté, yéen jigéen ñi.
Côté góor ñi.
Non, yéen kay ku jaay doole sa morom rek am leen.
Côté góor ñi.
Yéen am ngeen kii.
Côté góor ñi.
Non, ñii xanaa xamoo ku néew doole ñoo la ko teg, parce que ku am doole si ñoom nga koy natt. Balaa ngaa gëm ne am nga doole rek faaw jigéen ñëpp topp la ngay xam ne am nga doole. Mais sérieux, billaahi, fi mu ne boo waxoon ak benn xale bu jigéen fi mu ne nii mu am nu mu la tontoo, yow da ngay xoolaa sa bopp. Dem nga dem kër ga sangu ji waat quoi.
Léegi yow wutal doole kon.
Ah.
Wutal doole ñëw taxaw.
Non, dama la jox exemple. Non, dama la wax, dama ne la yéen maanaam bu nit amee doole si yéen la koy natt, bu ñàkkee doole si yéen la koy natt.
Dëgg la de, dëgg la.
Tey jii Tey jii su ma ñëwoon tey jii doxaan la, tey jii su ma ñëwoon doxaan la ni ay carax laa sol quoi, ma doxaan la.
Am na nooy néewee doole sax.
Exemple, ma doxaan la tey jii, nga xool carax yi, Ous ñëw ngeen yàgg lool, même donte cëppoo de nga man nga ñëw mayoo ma une minute, Ous ñëw def fa 3 minutes, même boo cëppul dama naan Ous daal yee tax. Suba su may doxaanaat keneen damay dem àbbu Ous daal wala man ma sol fermé, parce que dama naan carax yee ma ko xañ.
Loolu ñàkk doole moo ngi noonu déjà ci yow.
Yow boo demee ba àbb, yow ma man boo demee ba àbb rek ñàkk doylu am na.
Yow waaw, parce que.
Parce que loolu laay wax léegi nii, gis nga nit ah bu la xeebalee li nga am, yow nga doy loolu li nga am te dem te xam ne di nga daje keneen koo xamante ne dina ñëw nangu la li nga am.
Waaw, bu fekkee xeeboo ko.
Parce que gis nga fii nii am koo xamante ne dina am milliard te pourtant du ànd ak jigéen. Jigéen ñi duñ ko bëgg parce que mën na daje koo xamante ne bëgg na alalam certes, mais mën na daje keneen koo xamante ne bëgg alalam.
Yéen mën ngeen a bañ ko am, yéen mën ngeen bañ ko am.
Mais yéen Lépp ci yéen la.
Am di ngeen ko bañ.
Yéen a ngi nii fii ngeen toog topp TikTok bi, topp Instagram, topp kii bi, di xool ci xale yi mool yi, di xool ci xale yi mool yi. Jigéen boo jekkul defoo dara ñu la fa ñukk. Tey kaay ma wax la, boo xoolee tey boo xoolee beneen jigéen bu ñëw sañ sa ba jekk Yaa ngi dégg, sañ sa ba jekk, solu sexy, romb dem, ki sol rek bët nga war nekk fa ko ñukk dem topp ki nga xamante dafa sexy, nga doxaan ko.
Jamono ji kuy dem pale doon ngeen topp de, mais pas kuy dem may ga. Ma ne jamono ji kuy dem pale doon ngeen di topp ak kejeer glace, mais topp di leen ko dem.
Ma ne léegi wuy ma Dëgg ñëwal.
Léegi yow dama bëggoon xam tey jii maanaam góor gu ràgg gu am doo bu am bu ceene bu la gënal.
Man góor moom xool ma ci raag, xool ma ci chaîne, xool ma ci loolu.
Na am xaalis rek.
Pas xaalis, mais l'essentiel.
Na am xam-xam rek wala.
Xam nga tey ji amour moo compté, ndax nit moom mu ñàkk mu am.
Lan moo compté?
Amour moo compté pour man.
Doole day compté de.
Mais lépp day ñëw.
Yow sa yaay bu doon yow tey bu ma doon bëggante yow di safal ñeex, ma ñëw sa kër, sa yaay am benn milliardaire bu jigee fee daf lay may borom milliard bi, looloo fi am.
Peut-être ak yeneen yaay, mais quant à bu dee sama yaay moom da lay xool yow nga tànn sa bopp.
Day xool nga tànn sa bopp.
Parce que moom yow yaay sëy.
Yow de doo tànn sa bopp ku la dul woo, ku amul crédit doo ko tànnal sa bopp.
Mais loolu duma ko d'accord parce que man nit ki mën nga ma woo ko, mën naa laa woo. Ah waaw.
Baax na, en tout cas ñu ngi bëgg soppi waxtaan bi sax di jàll feneen. Ous, gis nga ci kaw dama fa doon créer benn confrontation bu ndaw. Ba tey ñu des ci émission bi, am na solo ci thème bi ñuy waxtaanee muy xeebeel, muy jaay doole du moins.
Jaay doole.
Jaay doole gi gis nga yematul sax ci dafa technique te dafa vague quand même. Parce que ci fànn woo dugg rek boo xeful yow sax ci jëm boppam mës ngaa jaay doole, ndax nit des fois rawatina sénégalais yi suñu xol daf ñoo jege.
Waaw, amul ñun moom tey jii nii xam nga suñ nee jaay doole dèjà yéen dem ngeen ba dugg si point boo xam ne nii te pourtant loolu si jaay doole la bokk.
Mooy ban?
Tey jii nii da ngay gis góor goo xam ni yorul dara.
Waaw.
Fekk xale bu ndaw di lim li muy jot a suturloo, mu ko ciy yafal, di ko ci yafal, di ko ci yafal ba gel bi dem ba mel ne ni benn borom 4x4 jóge fële yore oto buy mu ni ko tungaañ dem ak moom.
Mais nit Mais nit ki Ous, nit ki mën na yor 4x4 te du am xaalis, te du yor, te du am doole, taxu ko am doole.
Loolu dèjà jaay doole la. Maanaam su ma waxee loolu noonu am na ñoo bo waxuma àbbkat yi, waxuma góor ñi àbb, waxuma góor ñi gëmul seen bopp ñiy àbb. Parce que tey jii nii comme li saa waay wax, tey jii da ngay dem di doxaat, fekk fa sa moroom góor, suba nga xëy dem àbbi dàll. Maanaam loolu ñàkk doole de, loolu ñàkk gëm sa bopp la.
Àbb daal amatul.
Loolu ñàkk gëm sa bopp la. Yaa ngi comprendre?
Kon da ngaa bëgg wax sa waay moom li mu wax amul. Maanaam li mu wax amul. Kii li mu wax moo am.
Maanaam Si gis-gisam te suñ jógee si côté jigéen ñi tamit, ñu naan fidèle jigéen ñi amul, amatul muy jigéen ak góor, amatul kenn ku mun a taxaw ne man damaa fidèle.
Non, waxu fidèle waxuñu ko fi. Waxu jaay doole la ñuy wax.
Yaa ngi Waxi jaay doole googu noonu, xale yu jigéen léegi xaalis la ñuy dund.
Waaw.
Am na proverbe bu naan si l'argent était au fort des armes, les filles vont aimer que les singes. Dañaa maanaam fàtt nañu proverbe boobu doon wax l'âge ne compte pas, c'est l'amour qui compte. Boobu doxatul.
Ok, maanaam bu xaalis doon garab, golo yi la ñuy seel.
Jeex na.
Ok, loolu doy na waar li mu wax ni insulte la te insulte dafa doy waar. Maanaam yéen tey bu xaalis doon garab, golo yi ngeen di seel, loolu doy na waar de.
Ñoom duñu sëy ndax ñoom taar rek nañuy wër jamono ji.
Ñan ñooy gis wër taar?
Góor ñi.
Ah bon, Ous, noonu la demee.
Taar nañuy wër.
Non, ak ay xeetu góoram.
Mais lépp loo gis tam ak i xeetam, du nee nga amatu góor ak jigéen ñëpp ci bokk yem, kenn léegi kenn jubatul.
Mais góor ñi ñoo tane de.
Kon yéen doo leen am jabar.
Tey de am na ñu ñuy suivre partout, am na ci ñoo xamante ni ku ci mel ni kilifa yi ñu ngi koy ziar ak ñi nekk ak moom bitim réew di ñu suivre. Xam naa bu ñu gisee jigéen bu gàtt, ndax ñenn ci moodu moodu yi ñuy suivre bëgg nañ jigéen bu gàtt, bëgg nañ jigéen boo xamante ni gàtt na, am na sew-sew, te surtout li mu teg ataaya aussi mën na leen gënal. Bu fekkee doole aussi ñenn ci ñoom ak ñu ci bëri, ah dañ koy faral di remarquer ci fànn yu bëri, ñu ci ñi ma ko sañ wax aussi. Xam nga bu ñu gisee jigéen am alal, tax na bu ñu fi ñëwee vacances, jigéen ñi dañ koy langal kaawmaan yeeg footballeur yi, Dañuy faral di gis réseaux sociaux yi, li mu influencé ci xale yu jigéen ñi mooy que ku ciy sëy, boo sëyul ak célébrité sax, defe naa sa sëy du neex. Te yooyu yëpp day créer mbirum doole. Kii day sentir ni carrément ñàkk moo tax munoo sëy ak moom, donc ki am ngay sëyal. Donc moom nu mu mën a def ba ami, da ngeen di créer danger ci société bi. Da ngeen créer kooku bu doon day sàcc milliard da koy sàcc, bu doon day rey nit pour développer am kàttanam da koy am. Donc loolu dafa nekk loo xamante ni aussi seen faute la yéen.
Côté boobu de ak nit ñi nga xamante ne peut-être ñoom dañuy dundee noonu. Parce que fii Non, loolu laay wax, parce que yéen da ngeen toog ni tey
Bàyyil, bàyyil di wax. Da ngaa yorool kàddu jigéen ñi ñuy suivre yëpp.
Waaw, moo tax ma may taxaw tey di wax. Ndaxte am na ñoo xamante ne tey ci góor dañuy jël xolu jigéen yàq ko. Jigéen nu mu mënta mel tamit ci góor la. Man doon laa mënu laa mënul d'accord. Li ma mënul d'accord mooy li ma mënul d'accord ñu ne góor dafa changé ndax jigéen moo ko changé. Par lan? Kee ñëw na, am na alal, mu dem sëy ak moom wàcce ma. Mais tey man ma gëm sama bopp, liggéey, am sama bopp alal gu nga xamante ne boobu mun naa ko am na alal, dañ koy liggéey.
Mais war bi ngeen di bàyyi, boo leen bëggee société bi doole yam, bàyyi leen war.
Fii gis nga sëy. Ku d'accord ne sëy, Yàlla moo ko takk ci aras rek.
Léeg-léeg ngeen taamu de, léeg-léeg ngeen wër célébrité yi.
Mais sëy Mais sëy du soit sëy sens la, ñu xam ne kooku ki am célébrité, ñu xam kooku sensam la.
Kon yéen amoo leen chance, yéen góor ñi amul ñi. Yéen moom mën ngeen te yéen boo leen yorul rek ay xale ngeen, yéen jigéen góor ñi.
Waaw, jamono ji moom ku yorul moom xale nga ëpp teg ci teg da ngay teg tam da ngay xale bu yaru nga war a doon tam.
Mu naan liñ naan boo yorul da ngay yaru.
Waaw, boo yorul moom da ngay yaru moom.
Dégg nga li mu wax, nee na ku yorul daal bébé nga.
Ku
Kon maanaam ñu yor ñi rek fii daal yor.
Waaw, ça veut dire que moom li muy wax noonu man d'accord naa de. D'accord naa, ku yorul da ngay yaru.
Mais ku yorul bébé la nga wax, waxul yaru wi bébé.
Waaw, bébé moom kay est-ce que juddu nga sax? Bu ko neexee mu ne neuvième mois bi nga dugg garaawul, mais de toute façon tam mooy li ma wax sànq, kon ñoom nangu nañ ne maanaam ñoom am-am lañ gëm, ñoom nangu nañ loolu.
Waaw, nangu ngeen ko ah.
Moom buñ ko nangoo rek nice.
Gëmoo leen ko.
Am kenn gëmu ko. Ah, mënuñu koo gëm ndax bu njëkk ba da ngay gis jigéen dañuy toog, góor ñëw takk ko yor ko. Léegi au contraire jigéen ñi ñooy toog yor, góor ñee fi dàkk mbaraan. Dañoo xool jigéen boo xamante ne mu ngi liggéey, ñu ñëw pour ànd ak yow. Góor ñee fi dàkk mbaraan léegi, mbaraan rek lañ fi nekkee.
Maanaam ñii dañaa dem ba fàttali lan mooy am-am. Am-am biñ koy wax mooy li nga xam ni yow da nga di borom alal. Léegi am-am boobu noonu da ngay jox kii ne ko am, ne kii am, ñooñu mun cee jariñu pour yow nga mun a amaat leneen. Loolu moo taxoon ñu naan am-am. Mais léegi ñii am-am suñ ko waxee rek sa xel yëpp ci xaalis lay dem.
Am am wér de, am am mënu koo weesu. Moom mooy ndey am am de. Ah, wér mooy ndey am am, lu dëgg.
Waaw.
Léegi wax jooju loo ci wundu yow, wér mooy ndey am am, ça veut dire que nit da nga war a doylu.
Waaw, wér moom mooy lépp, parce que boo ko amee moom ñàkkoo dara. Boo ko ñàkkee tam ñàkk nga lépp. Te ji bu la Yàlla mayoon ay milliards, boo weddee nga dem laaj ñi Yàlla teral lu nekk te wéruñu, nga xool. Boo waxee dañ naa la mën nañ laa jox seen kër ak seeni oto, puisque yow nga jox leen sa wér. Kon wér mooy lépp. Voilà.
Dama ciy gis ay tey moom dinaa dal jigéen ñi bu baax a baax a baax, bien bon. Ñoom dugg nañ ci góor ndax am-am, waaye bi ñu duggee ndax am-am dañ faa fekk beneen fànn woo xamante ni ndax nit ku ñëw won la ni am-am la lay taqee ou moom la lay yoree, jaay doole nit, buuxanteeg nit ba am la ci doole ma kàttan mën-mën. Parce que am na suñoo xamante ni tey boo xoolee suñu réew mi, suñu société ni mu doxee, moo xam ci cadre politique, moo xam ci cadre bu mu mënti doon, d'une manière générale, lu la ci waay ëppale rek daal, franchement parler, dala koy wan. Xam nga bu doon da ngay buuxante ki nga xam ne dafa néew doole, donc yow saa boo demee rek di nga échoué, yow mi amut. Donc ki am toujours moom moo lay supérieur fi nga nekk.
Waaw, mais xam nga ñoom, xam nga problème bi yëpp lan la? Souvent del def remarque si li ma la wax, képp ki nga xamante ne ni li muy dugg, maanaam am moo ko si dugal wala maanaam bànneexam, du si génn ak bànneex. Maanaam lépp loo dugg parce que bànneex la, doo si génn ak bànneex.
Këpp ngeen gerte gi de, waaw.
Maanaam loolu maanaam loolu lañ dul comprendre ñoom. Il fallait que des fois nit da ngay am ambition. Nga ne man lii laa bëgg def, seetlu li ma la wax. Depuis soo xoolee suñu yaay, new ma sax suñu yaay, suñu maam yi sax laay wax. Si la sëy ba dee gëj a am, nga dégg ne paa bi dee na bana fi mère beeg yooyu noonu. Léegi booy boo gis dinaa la sama papa mu ngi Saint-Louis, mais sama yaay mu ngi Podor. Xam nga li ma la wax?
Lu waral lool?
Waaw, xam nga lan moo ko waral? Parce que yow da ngaa ñëwoon sëy ak waajooju noonu, parce que yaay sa yaay yow moom yaayu xale boobu ba muy sëy ak waajooju, parce que am-am moo taxoon. Peut-être waaj itam peut-être am na nu femme bi meloon, xam nga, jekk na, macha Allah.
D'accord, su ko defee dañuy daal di jàll ci émission bi, waaye deuxième partie da ci am numéro commercial yaa ngoog ngir que képp comme rek bëgg nga gunge émission bi, foofu nga mën a jaar. Gars yi, bu leen fàtte like vidéo yi te aimé, abonné, dina ci am solo. Ci kanam tuuti ñu jàll ci deuxième partie bi, daal di ñëwaat. Allez, mi ngi noonu gars yi, numéro commercial yaa ngoog. Gannaaw bu ñu jàllee ci deuxième partie émission Au Calme, gars yi, mi ngi noonu, gis ngeen fi waxtaan bi yemoon. Ñu ngi yemoon ci jaay doole bi ci fànn yu bëri, gis nga. Waaye nag xam ngeen ni deuxième partie bi kenn ci ñoom dina dooleeku, ñu mën a waxtaane li nga xamante rek mooy thème bi. Dañ koy bàyyi mu joxe turam ak santam ak ci domaine bi muy yëngu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Man maa ngi tudd Soda Kane, étudiante première année UVS. Merci.
UVS, d'accord. Su ko defee waxtaan bi dañoo tolloon fu am solo, confrontation commencé woon na fee am ci jigéen ñi ak góor ñi bu xante jaay doole. Mais des fois aussi ñu remarqué ko ci domaine u liggéeyukaay yi, ñu remarqué ko ci domaine u tey nga bëggoon déposer fenn, parce que tey wut fi liggéey sax daanaka boo amul doole, boo amul bras long, boo moytuwul da ngay jàng yor say diplôme muy taxawaalu pour nga am liggéey, ndax ñàkk doole da koy waral.
Waaw, en cadre, waaw, instant bii nii, waaw, loolu tam am na, loolu tam am na, parce que da ngay gis koo xamante ne nii da nga koy xool léppam day mot, maam lépp li nga xamante ne nii war na ko fournir pour am liggéey. Da ngay dem fenn pour déposer mais doo ko am. Mais souvent côté boobu tam, si côté boobu noonu, si côté góor ñi la gën a méttee. Waaw, parce que dama naan jamono ji fi ne
Bu dee jigéen ñi dañ leen di jaay doole, dañ leen di promotion canapé de, xam nga lool.
Waaw, mais Waaw, loolu aussi dañ leen di jaay doole, mais ba léegi ñoom sax dina tane seen côté.
Ñu ci bëri ci ñoom quoi. Wala ñoom la neex jaay doole boobu.
Waaw, ñoom la neex. Loolu du jaay doole. Loolu da nga naan kaa ma jaay la nga jënd. Loolu ñoom ñoo bëgg ñu proposer leen.
Soda? Promotion canapé bi leen di arrivé yéen souvent que jigéen góor ñi dañ leen di baare ñoom ci bërëbu buñ dee wut liggéey, ndax ñàkk doole ak ñàkk bras long, ku leen mën a gunge wala ku ñu xam ci far bërëb boobu, ndax koo xamul, boo xamul ku la xam, amaana doo liggéey ci mbirum doole. Yéen nag, yéen la neex promotion canapé bi ñuy wax ou dañ leen ci jaay doole?
Ah, man je dirais pas que ni daf ñoo neex, parce que parfois y a la pression familiale.
D'accord, ci naka noonu?
Nit ki nga juddu ci famille boo xam ni c'est pas stable, famille boo xam ni stable, y a la pression, ah, pour nga añ problème la, pour nga reer problème la. Moo tax parfois boo gisee loolu.
Da ngay jaay sa ngor daal.
Da ngay jaay sa ngor parfois, ça dépend.
Pour liggéey da ngay ñàkk Maanaam da ngaa doon safal ñeex ba jaay sa ngor.
Pour liggéey. Même pas sax, ça dépend ci nit yi, parce que nit mën nañ la yar yar boo xamante ni ak lu mënti di am, di nga garder sa ngor, mais c'est pas facile ak fi jamono ji toll. Yoo xam nga bu baax ni woote offre d'emploi rek c'est pas facile du tout. Entretien encore pour nga réussir ko dafa jafe. Waxuma laak nag ñu embauché la ba pare di la promotion.
Mais balaa ngay dem mooy problème, c'est-à-dire da ngay yow da ngay préférer parce que da ngaa jàng ba yor say diplôme. Du dëgg? Pare war a déposer bërëb liggéeyukaay, parce que di laa gëmloo bi ngay nekk ndaw. Saa fii Sénégal, saa boo fi jàngee ba réussir ba yor say diplôme di nga liggéey. Su ko defee nag yow sa temps sa pendant des années yaa ngi koy ci école yi di ko jàng ba yor say diplôme nag. Mais bi nga paree tey liggéey bi nga bëgg amoo ko. Souvent da ngay dem def, da ngay dem dawal sareet wala def ay liggéey yoo xamante ne nii amul continuité quand même.
Ce niveau.
Xam nga, parce que boo fi nga déposé yëpp amoo fa doole, amoo xamoo fa ku xam foofu. Xam nga, amoo fa bras long, moo waral tey jëluñu la quand même. Donc ci bu dee ci jigéen nag, yéen ci seen taar, peut-être ñenn ci yéen ci seen taar ngeen mën a jaaree exploité Waaw, may nag ci seen taar boobu it ñun ñu yor bërëbu liggéeyukaay yi di DG wu entreprise yi, dañuy jàpp ni peut-être bu ñu voilà foofu ñu am nu ñu mel ak dox ak yéen, doxale koog yéen, ngeen nopp ñu, voilà, ñu invité leen ay resto, hôtel, te dëkk yéen, genre yooyu noonu yëpp da nga koy gis.
jaare exploité ko pour mën a liggéey. Da nga koy gis. Ah waaw, moo fi am de moom.
Moom kay amul, waaw, looloo am.
Looloo am amul waaw waaw.
Moo fi am de, parce que man moom je dis que ni pression familiale la.
Yow pression familiale nga ko jàpp.
Moom waa mooy pousser nit ki à ce que nga def yoo xamante ni bëggoo ko, mais tu es obligé parce que toll nga âge boo xam ni.
Ah mais loolu jaay ngor la, jaay ngor la.
Ñu entretenir la.
Jaay ngor la. Jaay sa ngor la.
Waaw, jaay sa ngor lañ ko mën a.
Jaay sa ngor la, jaay sa ngor la Nafi. Ah Nafi. Ah jar na ko.
Bien sûr, comme ni ko Soda waxee.
Waaw.
Loolu moom ci la nekk.
Foo xam ne moom tu es obligé, c'est une obligation.
Ndax tamit Kër juddu ci kër.
Waaw. Jaay sa ngor.
Fekk.
Jar na ko. Ay réew mi am na problème de Nafi waaw.
Juddu sa kër.
Waaw.
Nga juddu ci kër fekk ni sa papa ak sa yaay yoruñu.
Kon gars yi Ko amul doo am jabar de. Am ngeen loolu.
Ñu ñëw yaakaar ci yow.
Ah Elimane.
Ndax xale góor yi léegi yow yaa fuus.
Réew mi fii boo amul kay demal tëddi nelaw. Yaay laa.
Xam nga fu mu nekk nii, da nga judd yow nekk jigéen. Fekk sa papa sa yaay seen situation demeewul noonu. Sa objectif fi ngay am mooy nooy rayantee ba génn leen situation boobu noonu.
Mais
Te góor ñi dañoo yaafuus. Ndax góor ndey ak baay li yaakaatuñ ci góor. Ci jigéen lañu yaakaar. Ndax xale góor yi ñoom bu ñu amee ñoo ñu xool seen gel bi nga xam bëgg na cheveux, seen gel bi nga xamante ne bëgg na iPhone, ñu koy jox. Moment boobu noonu seen papa seen yaay ñu ngi seen biir kër yi yoruñu, jël ceeb cax lekk ko dem tëddi, amaana sax ñi naan ndox dem tëdd. Kër goo dugg jigéen ñi fa ëpp jom.
Samba alaar la.
Ñoom ñooy jigéen ñi ñoo ëpp jom, ñoo fiy nekk di liggéey di rente pour seen parents yi. Mais góor léegi kamay ka dafa yaakaar si ñoom.
Xam nga Samba alaar weesuwul bàyyi seen waa kër ñuy reeree soom bi nga dem di joxe ginaar si mbedd bi. Mais donc tey jii nii kii li mu wax man dama kaa contre. Parce que borom karaw gu ñuul ñàkkul dara. Surtout jigéen.
Kan li mu wax Soda li mu wax.
Soda li mu wax peut-être moom peut-être si gis-gisam moo toll foofu noonu. Mais da mais non, même pas loolu sax, mais dañ naan borom alal borom karaw gu ñuul ñàkkul dara, rawatina jigéen. Jigéen ñàkkul dara. Jigéen soo fonkee sa bopp, gëm sa bopp, tey jii nii du ñàkk ni dina am góor gu baax gu la yërëm, bëgg la, xam sa situation te dina la jàppale.
Góor gu am yërmande moo amatul.
Mais tey jii nii xam nga jigéen ñi lan moo leen sonal? Même seen famille lu ñu ñàkk-ñàkk, jigéen ñi dañaa bëgg matériel.
Ñoo matérialiste.
Bëgg àll, bëgg téléphone bu cher. Cheveux bu cher. Te am na loo xam ne liggéey mun la kaa may, nañ waxante dëgg.
Liggéey day xëy may kay.
Loolu liggéey.
Yéen fu mu nekk nii loolu bu nekk wax de, au contraire fi réew mi toll jigéen ñi ñuy xëy dem jàngi ñëw liggéey am seen xaalis, xale góor yi ñëw di wut si ñoom.
Mais mais nekkul jigéen ñëpp.
di doxaanante ñoom Di doxaanante ñoom par intérêt. Fii góor ñi léegi ñoo fi dàq doxal intérêt.
Mais
léegi gis boobu xam na naan sama mère bi, sama diriyànke bi, góor ñoo fi nekk di ma naan la temps yi damaa bëgg a déposer emploi ba nga xam la mbaraan weesul yow ngay góor. Amoo xëy amoo gon di ànd ak koo xamante ne jigéen boo xamante ne yow leen na ne kii chef d'entreprise la.
Waaw, léegi kooku chef d'entreprise bi moom moo bëgg góor gu ceene. Da ngay préférer doon gigolo. Da ngay dem entraîner ba ceene dem.
Mbaraat moom léegi góor ak jigéen yëpp
góor góor noonu la demee quoi ci société bi ni mu demee bokk xam nga.
Loolu fi réew mi toll.
Parce que da ngeen bëgg yéen ni ngeen bëgg ci doole ci alal dafa bëri, maanaam doole globalement laa bëgg ngeen alal, bëgg ngeen doole force, bëgg ngeen xam-xam, bëgg ngeen lépp daal franchement.
Waaye ak leer.
Ak maanaam lu ci ne rek taar beeg yooyu yëpp peut-être ndax nit ku ne xëy na am na benn doole bu la Yàlla may moo xam ci domaine bu ne, mais yéen daal lu mu ci mënti doon rek yéen jigéen ñi boo leen ko màttul bu daggul rek doo leen am loo leen bëgg.
Mais yéen pourquoi ngeen bëgg a jël yëf yi naan jigéen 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 ñi? Xanaa Sénégal ay jigéen, xanaa jigéen Sénégal ay jigéen da nga fi nekk.
Bëri ngeen ay fem doo ngeen waar.
Mais góor ñi fi ëpp kii, góor ñi fi gën a doy waar.
Te xam nga.
Da ngay gis góor boo xamante ne leen na yoru
góor gu tardé jigéen na ko tardeel te jigéen.
Tamit looy sàggan ba léegi.
Non, jigéen xoolal dalay tardé loo ba nga tardé te bëgguñu ko tardé. Dalay tardeel ba nga tardé ñun la fa ñukk dem xooli ko tardé.
Li nga wax tegoo ko fenn. Xam ndax lan di nga gis jigéen joo xam day tardé te góor moo ko tardel. Tardel ko weesuwul nga fekk ko muy jàng. Nga takku ko. Nga ne ko su ma takkee dina àggale ay jàngam. Mu dem sëyi. Nga ne ko femme au foyer. Jàngam yàqu. Mu toog topp seen waa kër, topp seen bëgg-bëgg waa kër, topp goro, topp njëkke, topp jëkkër. Ay doom dar ko mu topp leen. 5 ans 10 ans yaramam changé nga ne ko fi ñukk dem takk morom ñëw teg ko. Xanaa kooku yaa ko tardé la kon. Waaw.
Jibi dégg nga leen de mbir yi doy na waar. Xam naa waxtu bi li ñu desee ci waxtu bëreetul, 5 minutes rek daanaka bëreetul. Dañuy wax tuuti aussi ci actualité bi nga xamante ni moom moo am foofu ca Ngor. Ñu si bëri nag nee nañ jaay doole la, waaye li ñu koy faral di gis bëri na. Defe naa la fois passée fii ci Thiès Mbour 3 xaw ma Mbour 4 dund nañ ko, ndax nit bu tabaxee këram Ba mu antu, ñu ñëw daaneel ko ci jaay doole. Amaan dañ leen prévenir woon. Da nga koy faral di gis ci wàllu wépp, waaye surtout ci domaine politique bi da cay fës lool lool franchement. Bu fekkee wàllum suuf la lébu yi doon xëccoo, wàllum suuf la lébu yi doon xëccoo ak wàllum leneen ak leneen, peut-être ku ci ëpp doole rek yaay jël affaire yi. Te Sénégal dañ koy faral di remarquer ci domaine yooyu yëpp.
Waaw, loolu moom adduna bi foofu la toll quoi. En fait adduna bi foofu la toll, maanaam axiru zaman moo agsi. Il fallait que tam nit ñi di comprendre loolu, maanaam axiru zaman, maanaam li ñu doon wax rek.
Axiru zaman ñëwagul de.
Non, ñëw na, parce que xam nga lu tax ñëw na léegi? Boo xoolee nit ñi dañuy lekkante, maanaam bu ne nit ñi dañuy lekkante dina jaaxal ñu bëri. Maanaam nit du tim nit di ko xàmp, mais li ñuy def mooy lekkante, mooy maanaam ko yow loo ëppale sa morom rek te féete woo ko rek, da nga naa ko coppet bàyyi ko, kooku bu kanamee rey nga ko. Parce que tey jii da ngay Sénégal dafa metti tey jii maire yi, te souvent terrain yooyu ñuy nangu yëpp, ndeysaan suñuy yaay ñooy jaay ay gerte caaf di def loo xamante ne nii, waaye bokk ay natt jaay te gerte gi sax dadul jar, jën yi des fois mu nëb. Xam nga côtel bokk natt teggi ko, xam nga maire yi fu ne la ñuy laaxatu ngir lan? Ngir xam nga bëgg benn néeg boo xamante ne sax seeni doom peut-être lañ bëgg suturaal. Affaire yooyu tam nga jóge fële ñëw ne ko coppet, mbaa ñëw yor sa loo xamante ne nii xamoo foo jëm ak moom. Alaaxira sax buñ la ko fa doon compter yaay mujjee dugg ndax alal ju bari nga ñëw di xëccoog ay terrain yoo xamante ne tam loolu tam xam nga dañ cee war a wax. Loolu tam te loolu du responsabilité kenn ku dul xam nga ñi ñu jiite. Ñi ñu jiite ñoo war am yërmande si ñun. Nga xool ki nga xamante ne nii moom amul dara, yow nooy amee immeuble loué, nooy amee ñetti immeuble loué yëpp di xëccoog benn maire boo xamante ne li mu am motul sax pantere rek saal bu baax tamit.
Doy na waar.
Xam nga loolu tam du loolu dafa rafetu sax. Te tam de toute façon avant tout nañu xam ne ñun on est des musulmans. Ma waxaale ne soxna si wax sànq, ma ne ko gis nga àdduna, sa ngor bu ko jëndee dara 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 social ak ñàkk ak gis nga del xëy di seen waa kër nañ xëy di mëkk suuf sax, mais doyloo ko. Xamal ne Yàlla mëkk suuf la leen doyloo, la leen nattoo ngeen doyloo ko. Bu la dara jaral nga naan noo damay def nangam pour nangam. Doo si am lu dul duma suñ borom.
Man maa ngi safal ñeex laa taragalu ma loolu.
Waaw, non, adduna bi, sëñ bi.
Waaw.
Adduna bi loolu ñu bëgg. Man mii di wax ak yow de, su ma jiite woon entreprise tey, lu mel ne lii nii wala macha Allah jongoma bii toog ñëw mu xool ko, mu xool mu teg papier, du ma sax xool papier, dama naan moom papier yi moom juum na si bind bi ak juumul si bind bi, garaawul, na dugg si trois bi rek, man moom laa soxla.
Laay ndeysaan.
Maam moom mooy papier bi man ci man.
Jibi, sa kàddu gu mujj, ndax li nga wax am na solo franchement, lan ngay dénkaat gars yi?
Waaw, ñu gën a farlu rek te gën a jàppalante quoi, xam nga rek gën a am yërmande tam suñ biir. Te xam ne àdduna moom fii xam nga rek dara saxu fi quoi, loo fi am rek day jeex.
Dëgg.
Xam nga bisa ngi ñëw chaque jour, xam nga chaque jour nga gis mbooloo buy denc ñoo xamante koo xamante ne li mu fi bàyyi ña koy denc sax mun ñu kaa compter. Kon donc àdduna du dara quoi, li ñu am nañ ko doyloo rek te xam nga. Waaw, sàngante sutura suñ biir. Xam nga dimbalante daal. Waaw.
Mooy yoon. Allez, mu nekk Jibi moom it ndeysaan, kàddu yi am na solo. Xam naa tey moom yaa gën a marqué ci émission bi, bu ñu waxante dëgg rek yaa ci marqué, ndax ñi si des ñëpp dañuy clash, dañuy wax lu ñaaw, ku ci mel ni Nafi ak Soda dañoo doy waar ak Ouz. Donc Nafi, Soda, ñu bàyyi la nga def sa kàddu gu mujj, lan ngay lancé waat ndaw ñi, surtout mat ñi nga xamante ni tey ñoo yor doole ci fànn yépp nag, ci kàttan, ci am-am, ci xam-xam, ci domaine bu ne, di ko jaay seen moroomu nit, tey lan nga leen di dénkaat?
Ok, pour sànq kii, pour affaire de ngor. Dëgg la, mais tey jii bu ñu taxawee di wax, nit ki doo wax comme ça, comme yow si c'était toi, mais tu parles au nom de tout le monde. Da ngay natt sa bopp ci kenn kenn ki am na foo xam niveau bu mu toll boo xam ne moom du xoolati ngor. Parce que sonn na sonn goo xam ne moom na soxlaam faju rek. Am na
Wàccal Ngor, wàccal Ngor, demal Ngor, jaay doole ga fa am ñi ñu koy jaay ci kàttan ci am
Waaw, c'est la loi du plus fort rek. Nit ki da ngay gëstu. Parce que am na jamono yoo xam tollu ngoon nga xam foo xamante ni fii ku fi nekk ci kaw ku ne dañ laa yëkkati. Dañ laa jàppale. Kon da ngay jàppale say moroom yow tamit ñu ñëw laa fekk si. Parce que dëgg la moom ñëpp mënuñoo mat liibar, genn waa liibar faaw mu am, mais piétiner bi lañ war a bàyyi. Nañ leen jàppalante. Parce que lii lépp dafay jeex, lii lépp fi lañ koy bàyyi. Incha Allah lépp fi lañ koy bàyyi, nañ leen jàppalante. Ñi nekk ci kaw nañ geesu ñu ne ci suuf. Te àdduna mën naa dox a dox ba ñun ñi ne ci suuf ñu yéeg nekk ci kaw. Noonu la daal.
Noonu la demee. Soda moom ci kàddoom nee na bul naagu mukk ci sa am-am, ndax àdduna mën na laa njuwee. Sa kàddu gu mujj.
Waaw, di wax ni maanaam man li am ci Ngor dafa doon loo xam ne nii première nouvelle bi ma ko gisee mun naa ne sama bët yi taana. Parce que tey jii nii li am si réew bi dafa doy waar.
Dafa doy waar tellement que kenn xamatul fan lañ nekk quoi.
Nay jooyoo de.
Donc tey jii nii am tamit gars yi dañaa fàtte ni dafa doon loo xam ni bi ñuy judd àndaale wuñ ko, te suñuy dee dañ ko yóbbaale. Tey jii da nga gis ku yor ay immeuble te suñ koy suul, duñ ko suulaaleel lu dul perkaal kese, maanaam pa yi ko gasal bàmmeel bi sax moom dërëmam du ci dem. Da ngay gis ñu denc ko ba pare tourné naan lu waay am si ki doon gas bàmmeel bi. Donc tey jii nii loolu jar naa bàyyi xel. Maanaam da nga yor alal bu dul jeex te ki lay gasal sa bàmmeel mënoo kaa fay. Yow da ngay dee ba pare, nit ñi ñoo lay cotiser après. Léegi alal bi nga yoroon si àdduna anam lan la la jariñ?
Dara.
Da nga koy bàyyi fii nii, ñeneen ñoo koy jariñoo rek.
Jërëjëf Ousse, li mu wax ti am na solo moom it ci tàggatoom. Nafi mi ngi noonu, moom du jigéen bu doy waar la, waaye tàggatoo message bi ngay joxaat gars yi, Nafi.
Ah waaw, di lay wax ne rek na kenn ku nekk xam ni li mu yor Yàlla moo ko may ko sax da koo dénk, te am na nu mu koy téye, mën na koo nangu dem dénk ko keneen. Mooy comme ni Soda wax, mën na la ñooy nañ dimbalante te xam ni ñëpp benn nañ fii, kenn gënul kenn. Lu waaye am ba di ko ëppalee, am na keneen koo xamante ne moo ko ëppalee fuuf te jaayu ko ko. Di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ne yéen fi ñëw tey fii suñu quartier. Waxtaan bi neexoon trop. Waa Kaasante bay na di sama doomu nday Thier, xam naa ni moom mooy loolu. Waa suñu association bi am nañ, waaw, association regroupement pour le développement des jeunes de Mbour 4. Boobu moom mu ngi fi, macha Allah, di taxaw di xeexal Mbour 4.
Ñun ñu ngi leen di jàppale, ñu ngi seen ginnaaw, ñun waa Kabir TV.
Waa, incha Allah.
Désormais jàpp leen ne ñun ak yéen a far, yéen waa association bi ak yéen.
Waaw, bi amat événement dañ leen woo ngeen ñëw taxaw ñu. Voilà.
Ngeen dugg suivre émission yi, abonné, partagé.
Incha Allah.
Voilà.
D'accord, ok, xam naa ñu jaajëfal beneen yoon, incha Allah.
Voilà, mi ngi noonu gars yi. Ousse, dafa mel naa am loo bëggoon lancer bu ndaw, benn message mu gaaw ndax waxtu bi.
Waaw, daanaka li ma bëggoon wax rek mooy kii wax na ko Nafi, di gërëm waa association des jeunes de Mbour 4, ñu gën ko xam si club Jàmburaay, mu doon ay jeunes yu nekk si quartier bi, am jom, am fulla, di liggéey su lu bari. Di nuyu aussi suñ papa ji ñu fekk si koñ bi di Pa Badji, di ko ñaanal yal na Yàlla guddal fajam. Di nuyu le DG monsieur Tafa Badji bi nga xam ne moom tamit mu ngi si ginnaaw jeunes yi. Di leen jàppale lu bari, di nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Di nuyu waa Bés Boy, waa Bés Gën, képp kuy jàppale Ouz Rapaya maa ngi lay nuyu di la bëggee.
Allez, jaajëfal leen bu baax. Mi ngi noonu, fii la woon ci quartier bi ñu naan Mbour 3 jàpp Mbour 4. Xam ngeen ne mi ngi en face ci ginnaaw Grand Standing Sofraco, quartier yooyu daal di koy wër. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal As Malick, di ko bëggee, Ismaïla Jinne caméraman bi moom it ziar ko bu baax, nuyu ci équipe bu technique gu Kabir TV. Yeneen émission, yeneen quartier, rawatina ñi nga xamante ni ñi ngi ci biti, nañ ñu xaar ndax nee naa leen émission bi dañ koy décentraliser. Di leen jaajëfal bu baax. Numéro commercial yaa ngoog, képp ku bëgg a gunge émission bii di Au Calme mën ngaa woote ci numéro yooyu. Jaa ngeen jëf.